Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fii ci Thiénaba Seck, kër kan? Sëriñ Mori Seck Ibnu Sëriñ Thiénaba Momar Seck radiyallahu taala anhu. Bis bu rëy, bisu Seydina Seexu, bisu Sëriñ Mori Seck. Ñu fekk fi doomam te moo di Sëriñ Abdourahim Seck, mu tuddee ko rakkam ab Sëriñ Abdourahim di doomu Sëriñ Thiénaba Momar. Ñu fas yéene soobu ci bis bu rëy di bis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di bisu Seexu Thiénaba, waaye di bisu Sëriñ Mori Seck, waaye nekk di bisu Sëriñ Abdourahim Seck mi di xalif bu Sëriñ Mori Seck. Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam. Ñu fekk fi yaayam Soxna Raatu Fay ak ay soxnaam ak Soxna Asta Seck di rakkam, sës ci moom rëkk te du ko rëkk. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina waa kër maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak, Alxaaji Demba Sarr yónnee ci kër maamam Serigne Mori Seck, waaye mu fekk fi nijaayam Serigne Abdourahim ak sëñ Ñaaxa ak maam Taala ak seeni rakk. Mu jël délégation bu bawoo ci biir dëkk bi, di mbokk di xarit, bokk na ca Serigne Mamadou Alpha Seck bu Serigne Talla Xaar ak Serigne Madické Seck bu Serigne Jibril Seck moom Serigne Thiénaba Ibrahim. Ni ngeen ko baaxoo di gisee ci tuule xew-xew, tey nag noo ngi fii ci kër Serigne Abdourahim, toog ak moom, indi teraanga bu xam ne mu ngi jóge ci ngañ jëm si ci moom, ci nim ko baaxoo di defee ci mboolem mbokk gi, mboolem famille bi, mboolem xarit yi, soppe yi ak wëlër yi. Yëkkati woon lu toll ak ñetti saaku ceeb ak benn bidon dawlin, saaku soble ak ndox ak boisson. Wax itam ni nan ko teg ci loxo Sëriñ Abdourahim, mu def ko ci bisu Baye Mori Seck bi. Alxaaji Sëriñ Abdourahim, sa mbokk wax na ni su ëppoon, su amoon lu ëpp lii, dina ko jël indil la ko.
Léegi nag kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Ngañ jëm ci yow, ñu ngi jox Sëriñ Madické Seck bu Sëriñ Jibril Seck mu wax lan moo xew ak lan lañu nar ak lu fi ñu jublu mooy lan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح القاتم. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen balu àq, di leen balu àq, li ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di yëggate kàddu yi nuyoo ak kàddu yi ziyaara ak kàddu yi ñaan yu jóge ci ki tax nu toog fi daje fi, di sunu mag, di sunu xarit, muy Alxaaji Ngañ Demba Sarr. Jëmmam lanu fi tooge, kàddoom it lañuy waxe. Mu yebal nu nam nu daan yebale ci jataay ak kër yu wuute ci biir kër gi ak biti kër gi, ci ndigalul kilifaam Baay Cheikh Jibrilu, di sunu kilifa. Mu yebal nu tey nu ñëw fii ci kër goo xam ni kenn la woon ci diine ji, ne woon kenn ci mbokk gi, waaye ne woon kenn ci njabootug maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndak, waaye nekkoon kenn ci njabootug maam Cheikh Thiénaba góor gu mag, di sunu maam Baye Serigne Mori Seck. Yàlla na Yàlla dolli leeram ak yërmandeem. Yàlla dogal mu làqu, njaboot gi mu fi bàyyi, te tey Yàlla dogal Serigne Abdourahim mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi ak ay rakkam, góor ak jigéen, ba mu génnee àdduna ba tey, at mu jot nu bokk ñoom ñëpp daje ak seeni mbokk ak waa dëkk bi ak taalibe yi, yendu fi jàng alquran, fàttaliku jikkoy Baay Serigne Mori Seck, waxtaan ci moom, fàttalente ci moom, duyaat ci moom. Bis boobu moo dellusiwaat, incha allahu, ñu war koo def le 5 janvier, incha allah, Yàlla na Yàlla yóbbuñu ci. Serigne Abdou, ñu ngi jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci sa loxo. Serigne Gañ boole noog sunu mag, suñu baay Alxaaji Modou Biram Diop, boole noog sunu baay, sunu xarit Serigne Alpha Mamadou, macha allah, ak jarbaatam Alaaji Baara Ndiaye, ak Serigne Mar Gueye, ak macha allahu waa Thiénaba TV, Serigne Alpha Sarr ak Thiénaba 24, Serigne Talla Diagne. Yaakaar naa ni léegi mu def ay weer yu mel nii def nañ ko fu ne ci réew mi, ci dëkk bi ak biti dëkk bi. Te heure bu ñuy dem rek noonu la Yàlla boole ak moom. Wax naa ko ba tàyyi, nee naa leen nag bu wóoluwul woon béjjënam du ko bokkatoo. Ñun ñii fi toog wuutu fi Alaaji Ngañ ci wax, te mënuñu ko wuutu ci jëf. Bu jëf jotee mu jëf ko ba mu rafet, teg ko ci suñuy loxo, ñu dem waxal ko. Te it wax jañuy wax ci jëf ji nu muy rafete rek, bu wax bu ay kàddum jugoon muy gën a rafet loola. Waaye moom fa mu ne la ne rek, macha allahu, yore jikkoom ju rafet ak waxam ju rafet ak jëfam ju rafet, jëme ko ci askan wi, jëme ko ci mbokk yi, waaye jëme ko ci jullit yi. Ndax it teraanga ji du ci askan wi dong la ko def. Am na feneen foo xam ne ñooñu xëj na lam bokk ak ñoom du meen du geño. Waaye nag teraanga moom, bu la ko Yàlla féetalee nga doon nitug teraanga, jàpp nga ni fu sa loxo war a dem ci teraanga rek war nga faa dem. Kon Alaaji Ngañ moo ñu yebal ci yow, ñu ñëw fekk la fi, fekk fi suñu yaay Raatu mi nga xam ni moo nekkoon suñu ba maam Mori ci kër gi. Macha allah, liggéey liggéey bu rafet boobu ba tey jii, macha allah, mu dem bàyyi leen fi, nga ànd ko ak say rak. Rafet na bu bis bi jotee, mbooleem ko sant Sekk, ku mën a doon rek nga sant Sekk sax te santoo Sekk te dëkk ci dëkk bi, baa ngay taalibeeb Thiénaba, amel nga njukkal Serigne Mori. Ndax Baay Serigne Mori ñun ñëpp noo ko xamoon, waaye ñun ñëpp noo ko amoon. Li ko Yàlla defaloon mooy ñëpp ko ñemee. Yàlla joxoon ko wilaaya, joxoon ko xam-xam, joxoon ko jikko ju rafet, waaye joxoon ko nag ak nangu akuk woyof akuk dal ba ñëpp ñemee ko. Lu ne mën nañ ko séq ak moom. Fu ne it waxtu wu ne it fëgg nañ ko ko mu ubbil nu ko. Soxla su ne it indil nañ ko ko mu def ca kem kàttanam. Te lu mu ci mën a doon rek, Yàlla defal na ca sag, defal na ko ca sag, defal na ko ca noonu. Kon kooku boo dundee ak moom dundin wu rafet woowu, muy sa kilifa te yiiroon la ci lu bari, taxaw woon la ci lu bari, dem ba zàq bàyyi la fi, bésam jot loo góorgóorlu ak lu mu dee dee war ngaa ñett ñett jëm caa def dara. Bor boobu rek la Alaaji Ngañ di jéem a fay ngir Yàlla ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ak sunu maam Serigne Mori, amoon na ko ak sunu maam yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di bokk di liggéey, li ko commencé ci sëñ Ibrahima ba ca moom, te dara ñaawu ci. Kon Alaaji Ngañ loolu dong lay dabaatal, mu doon loo xam ne yaakaar naa ni suñu yaay Raatu mi toog xam na ci dara.
Waaye yow mii fi toog tey, toog toogaayam bi, te bokk koo njabootu Baay Muri gépp, sëriñ Ñaaxaak sëriñ Abdou, macha Allah, sëriñ Maguette ak ñoom sëriñ Modou, sëriñ Assane ak mboolem njaboot gi yëpp, buñ la fi fekkee jàpp nañu ñoom ñëpp lañ fi fekk, ndax yaa toog seen toogaay ñoom ñëpp. Kon sëriñ Ngagne nee na lii mu indi def ko ci bis bi asakay yéenam la rek, asakay yéenam la, te yow xam nga ne asakay yéenam la. Waaye su ko mënoon dalaan la téyel sa loxo, lépp lu war ci bis bi mu def ko. Waaye day am jëf joo xam ne bu la ko nit jëfalee, su la nee la su ma ko mënoon, su ma mënoon a def lépp def ko, di nga ko gëm. Ki def lii, su la nee su ma mënoon lépp def ko, bu la ko waxee di nga ko gëm, ndax lim man def na ko. Ko def nag li nga man wàcc. Macha Allah nag di nuyu xaasatan sunu bàjjen Assa, nga xam ne mooy xarit, nee naa ko yow yaay xaritu ñëpp, digganteem ak Alaaji Ngañ ci njureel, waaye nag ci xarit ñun ñëpp noonu la mel ak noonu. Yaatal nu fu nu neex yegg fa, lu nu neex wax koog moom, jikko ju rafet ak mbokk mu rek moo man loolu. Kon soxna Assa xaasatan, sëriñ Gan mu ngi lay beral sa nuyoo bopp, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal xéewal. Lépp lu bàyyi Muri dundoon ak yéen te dem bàyyi ko fi, la ca des te nga xam ne kenn mënta matal lépp, waaye Yàlla mi nga xam ne loolu moo mën a matal te lu mu matal mu matal, Yàlla na Yàlla matal leen loolu ci ginnaawam. Ngeen yàgg fii dund, yàgg koo taxawe, yàgg koo ñaanal, ànd koog njaboot gi, ànd koog taalibe yi, ànd koog mbokk yi, bi xurmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji daal gudd gàtt rek, wax ju baax la woon, jóge ci ku baax jëm si ci ñu baax, ñu baax di ko diglu. Yàlla na Yàlla mottali nu ko lépp, bu def ko muy yërmande ak njëggal ci barzaqu maam Serigne Mori Seck ak mboolem magam ya ak rakkam ya ak baayam ak maamam ak mboolem ku baax ku mu fa fekk rek xaj na ci. Yàlla na Yàlla defal leen ko barke ajjuma ji bi xurmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Madické Seck bu sëriñ Jibril Seck moom sëriñ Thiénaba Ibrahima Seck. Mbokk yi ñu déglu ak dinu seetaan, xam ngeen ni noo ngi toog ak sëriñ Mori Seck, sëriñ waa njabootu sëriñ Mori Seck rahmatullahi alayhi, soxnaam di soxna Raatu, nekk di kenn ci njaboot gi, nekk di seen wayjur. Moom Yàlla def mu nekk di nit ku woyof, waaye di nit ku mën na dox ak bokk, di ko wax, di ko jëf. Alaaji Ngañ Saar wax ni yow soxna Raatu Fay, sa sët ba muy Ngañ Saar, nee na mi ngi lay nuyu di feddali kóllëre gi nga xam ni séqoon nga ko ak Baye Mori ak taxawaay bi nga am ci njabootu Baye Mori Seck. Loolu tax na ba xolam yépp mu jël ko jox la ko, nga def ko sët, di kafanteeg moom, di waxanteeg moom ba mu mel ni ay moroom ngeen. Loolu tax na ba amee na la cant ak ngërëm, waaye bokk na ca sa doom soxna Asta di yaayam, sant na ko, gërëm na ko ci taxawaayam ci kër gi. Nee na soxna Asta Seck kenn du wax ni bu nekkoon di góor, sës na ci magam sëriñ Abdourahim, mat ko sëkk, ndax soxna Asta taxawaayam ci kër gi, taxawaayam ci xew-xew bu am na ci kër gi, bu gan ñe ñëwee toppatoom, yiw ga, dal ga, teey ga, toppatoo leen ba ñu lekk, toppatoo fu ñu toog, toppatoo lu ñu naan. Loolu tax na ba moom itam beral na ko loxo ci gàmmu gi. Yaa soxna Raatu, Xaaji Demba wax na ni yéen ñi teeru gan ñi, am na njukkal bu jëm na ci yéen muy seen wàll, ndax lii mu ngi jëm ci gan ñi ak njaboot gi. Lii nag lenn li yow yaay Raatu yaa ko moom, muy tissu brodé. Soxna Asa, sa doom ja, sa xarit ba, sa soppe ba moo la jox jees neer, nee na nga ñëw ko teeroo ko gan ñi. Kon lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moo tukkee woon ci Alxaaji Demba ci njabootu Baay Moori, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fépp fu njaboot gi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ngi nuyu islam bi yëpp.
Sant Yàlla bu baax.
Ne mu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne mu ngi sant maamam ja maam Ahmadou Ndaak Seck, waaye mu ngi sant njabootu maam Amari Ndaak Seck yëpp.
Xam naa dañuy def directement ci wax ji rek.
Ne direct ci wax ji la bëgg a jëm.
Mooy lan?
Mooy lan?
Alxuraan day wax ni.
Alxuraan day wax ni.
In sakartum.
La in zakartum.
La in sakartum
la azidannakum.
Wala in kafartum.
Wa in kafartum.
Wala in kafartum.
Wala in kafartum.
Inna asabi.
Inna asabi la sadidun.
Kàddu gu sëñ Madické daan wax.
Ne dafa am kàddu gu sëñ Madické daan wax.
Lu ma waay def.
Lu ma waay def.
Xam naa.
Xam naa ko.
Waaye lu ma waay defal.
Waaye lu ma waay defalit xam naa ko.
Ñoo ngi sant Ngañ Sarr.
Noo ngi sant Alxaaji Ngañ Sarr.
Santati sax laay.
Santati nag lay wax nee na.
Ndax teraanga ji.
Nee ji teraanga.
Am na lu ko jiitu.
Am na lu ko jiitu.
Mooy dañoo ubbil xolam.
Nee xolam la ubbi.
Def ñu ay doomi nijaay.
Def ñu ay doomi nijaay ak doomi bàjjen.
Su bëggee ree.
Nee su bëggee reer.
Daf may woo.
Da koy woo.
Tooñ ma.
Tooñ ko.
Léeg-léeg.
Léeg-léeg.
Ma bëgg koo bëgg a ree.
Ma bëgg a ree.
Woo ko.
Woo ko. Tooñ ko. Loolu Moo gën, moo dàq jataay bii nag tey.
moo gën lii. Waaye nag.
Nee waaye.
Loo xamante ni.
Loo xamee ni.
Da nga koy def ci Sénégal.
Da nga koy def ci Sénégal.
Ni ko sëñ Madické waxee.
Ni ko sëñ Madické waxee.
Ndax léeg-léeg ma dugg ci YouTube.
Léeg-léeg mu dugg ci YouTube.
Gis ca Ndakaaru.
Gis ay teraanga yu ñu yóbbu ba Dakar.
Gis ay teraanga ba Thiès.
Ay teraanga ba Thiès.
Lu gis ba Mbuur.
Ba Mbuur.
Gosaas.
Gosaas.
Thiénaba Kajoor.
Thiénaba Kajoor.
Ak feneen.
Ak ci réew mi yëpp.
Ci biir dëkk bi.
Ak ci biir dëkk bi.
Ku fi xewle.
Ku fi xewle.
Muy mbokki mbuubeen yi.
Muy mbokki mbuubeen yi.
Muy mbokki daara yi.
Muy mbokki daara yi.
Ku fi xewle.
Ku fi xewle.
Teraangaam.
Teraangaam.
Dem na ci.
Dina dem ca yow.
Kon nag bu li olof di wax ni.
Ne kon li olof di wax naa.
Bu la nit defalee teraanga.
Bu la nit defalatee teraanga.
Nga ni ko jaajëf.
Nee ko jaajëf.
Soo demee neel Ngañ Sarr.
Ngañ Sarr, sëñ Abdou nee.
Nee na sant na la.
Sant na la.
Cant gi nag.
Cant gi nag.
Ci njabootu Baye Mori.
Ci njabootu Baye Mori gépp nag ñoo ko def.
Commencé ci sunu wayjur yi.
Commencé ci sunu yaay yi.
Ci soxna Raatu Fay mi.
Soxna Raatu Fay mii.
Sunu wayjur.
Di sunu wayjur.
Soxna Aminta Sall.
Soxna Aminta Sall.
Di sunu wayjur.
Di sunu wayjur.
Soxna Ndey Faatu.
Soxna Ndey Faatu. Di wayjur.
Waaye ci turu Momadou.
Waaye ci turu Mouhamadou.
Di sunu rakk.
Di sunu rakk.
Turu Seex.
Ci turu Seex.
Di suñu rakk.
Di sunu rakk.
Ñooy njaboot gi.
Ñii ñooy njaboot gi.
Ndax olof yi dañuy wax ni.
Olof day wax ni.
Domp.
Domp.
Sax ci sot.
Waaye ci sot la bokk.
Lii ngañ def.
Lii ngañ def.
Li ko sëñ Madické waxee léegi.
Ni ko sëñ Madické Seck waxee léegi.
Bu ko mënoon.
Bu ko mënoon.
Bis bi yëpp.
Bis bi yëpp.
Moo koy gàlloo.
Moo koy gàlloo.
Waaye li mu def.
Waaye li mu def.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Ndax yëg rek.
Yëg.
Moo am solo.
Moo am solo.
Am nañu bokk ci Man li man.
Am nañu bokk ci famille bi. Man li man.
Te lii mu def.
Te lii mu def. Defuñu ko.
Kon nag.
Nee kon nag.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax.
Nee sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Waasina fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq. Inna a'taynaaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar, inna shaani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام، سلام، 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 سلام. والحمد لله رب العالمين.
Mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon kër Serigne Abdourahim Seck bu Serigne Mori Seck rahmatullahi alayhi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.